Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su ne di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, bu fekk ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Mbokk yi, dañu ñëw si vidéo bu ama am solo, ànd si ak patriote yi, ay révélation yu pertinent jëm si coow li nga xam ne nag am na jamono bi, kii di Omar Sow nga xam ne nag yoon daf ko topp ak kii di Adama Fall. Waaye tamit mbirum kii nga xam ne nag moo di Abdou Nguer, nga xam ne nag boobu léegi mooy mu si kaso bi, laale si mbirum kii nga xam ne nag moo di Azoura Fall. Loolu lépp nag mu mel ni ay dossiers loo xam ne dañ ko jël boole ko, te nag mu mel ni jàpp ne nag mbir yi lépp politique képp la. Seen ñëw nag tey si vidéo bi ak ay jàngat yu ama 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 am solo, waaye ay révélation yu pertinent yoo xam ne nag des na ko amal si vidéo bi, mbokk yi.
Non, am na loo xam ne mën nañ cee bañ a jubóo, mais il faut ñu xam lan la rek ba tey. Waaw, maanaam le cas d'Abdou Nguer, wallaahi alazim de man yéenewuma ko fa mu nekk, billaahi yéenewuma ko. Mais nag wallaahi alazim tamit bëgguma woon tamit le cas d'Abdou Nguer di continuer noonu, parce que dama gisoon ay sénégalais comme man di ay citoyens, ñoom résister bi ma mën a résister, ñoom mënuñ ko résister, parce que dañoo jàppoon ne moom day manquer respect seen kilifa. Waaw, ñooñu nag ay sénégalais lañ, Ablaye Adama Sow ay sénégalais lañ, donte ko man dérangé wu ma woon, mais xamoon naa ay sénégalais yoo xam ne wax dëgg Yàlla ça les dérangé. Léegi loolu ndax dañ ko war a bàyyi ci réew muy continuer? Non, kon bëgguma woon affaire bi continuer, kon waru woon a continuer noonu, parce que réew tamit Adama Sow dañ ko soxla xam-xam, waaye ngir Yàlla dañoo soxla dans un pays y a un plein de débat bu ñu war a, réew mi dafa metti, pourtant am na côté yu tax mu metti, yooyu lañ soxla, loolu lañ soxla, ce sont les vrais débats, mais pas nekk ci deru nit. Kon nii la demee, kon mbir dañ koy xool comme ni ñu war a. Léegi mu des comme le cas de Azoura bi ñuy wax, man jàpp naa ne maanaam justice ba jàppee Abdou Nguer, bu fekkoon ne yooyu yëpp renoncé na ci, ne xamewu ko noonu, maanaam xamewul woon nii wala lii xamul woon ne déli wala nangam, loolu mooy delloo. Man jàpp naa ne bu ko defoon kon bàyyi ne. Mais bu taxawee résister nag ak justice bu mu mun doon ci àdduna, boo taxawee résister loo xam ne doo ci andi ay preuve, dinañ la laaj ay preuve. Waaw, parce que d'après journal yi fi génn yëpp, wax dëgg Yàlla loolu du lu ñuy wax. Par exemple le président de la République nga jàpp ko benn booy boo xam ne deful dara, meuble la, mais waxam yëpp lu ci bëri loolu la. Loolu bu ñu ne leen offense à chef de l'État du offense, mais neel xaw ma woon noonu, xaw ma woon ne lii nangam wala nangam, mën nañ laa bàyyi nga am sursis. Mais bu fekkee nag dañ koo bëgg a jàpp politiser ko, mais bu ko nangoo tamit wax dëgg Yàlla moo nangu lu mu war a nangu, parce que man du ma nangu benn politicien di ma politiquer. Xam nga nag waxi Abdou Nguer wax dëgg Yàlla dama ci tay wax, parce que yéen du ngeen dégg comme débat, da ngeen koy xoole beneen kii, beneen angle boo xam ne du angle boobu bi ñu ko war a xoolee. Dara bu xewee dañ cee war a wax liñ ci war a wax. Demoo ci procureur, man demoo ci procureur. Liñ mën a gis mooy li nga xam ne moo génn ci journal yi, génn ci exemple source yi nga xam ne moom lañ génne wax ko. Liñ ci wax par exemple, maa ngi ci doon wax léegi sooda benn Cour des comptes def rapport am nga ne Ousmane Sonko moom moo ko def. Yéen lu pour yéen loolu garaawul daal, mais on parle d'un organe de l'État bu composé ay magistrats ñoo xam ne ñoom ñoo def seen liggéey, ay professionnels def seen liggéey ba ne nga ne noonoo liggéey boobu noonu ñoom defuñ ko, te da nga démontré ne Sénégal yi na rapport Ousmane Sonko la. Yéen loolu yéen pour yéen c'est pas grave. Bon, selon les sources bokk na ci liñ koy toppee, mais lu toll na exemple, mais boo dénigrer les organes de l'État lan moo fa desati? Mais ñooñu ba exemple boo ne exemple tey Ousmane Sonko def mooy mbir, ñooñu tekkiwuñ dara. Par exemple lu toll na président de la République ñu ne bokk nañ ci doon offense à chef de l'État, mais ñaata yoon la fa Abdou Nguer toog? Lu toll ne exemple président de la République nga jàpp ko benn boy boo xam ne deful dara, Ousmane Sonko buum mooy buumi, moom mooy def mooy dindi, benn meuble la boo xam ne dañ koo teg foofu noonu, loolu du offense à chef de l'État. Mais dafa am koo xam ne moom lañ fal, faluñ Ousmane Sonko, mooy le président de tous les Sénégalais, kooku nag nga war a jox respect, monsieur le président de la République du Sénégal Diomaye Diakhar Faye. Mais boo boogee à chaque fois nga jàpp ko benn boy boo xam ne moom daa nekk foofu benn meuble rek, léegi loolu du offense à chef de l'État. Am na ci des détails yoo xam ne bëgguma ciy dund kërëm kërëm, mais li am ba am mooy Ñu koy dimbali li ñu war a wax yii yëpp mën naa am nu ñu ko maanaam xaw ma woon ni ñu koy wax, xaw ma woon ne lii délit la, xaw ma woon ne lii offense à chef de l'État, yii yëpp mën naa ne loolu moo ko ciy génnee. Mais doo taxaw di dëggal sa bopp, parce que rapport bi bu ñu ne la exemple naa rapport Ousmane Sonko la, léegi bu ñu la laajee procureur ne la léegi lan ngay yan firnde ngay am ne rapport Ousmane Sonko, lan ngay wax? Waxi Cour des comptes loo xam ne lañ wax leer na nañ, ci lan ngay sukkandiku, yan preuve ngay andi? Li koy dimbale mooy yooyu yëpp mën na nekk, parce que tribunal am na nga ne xaw ma woon ni lii nii lañ koy waxee, xaw ma na loolu mooy delloo avance, moom la ñeneen ñi def. Par exemple le cas d'Azoura, moom dafa bëgg a wax ne moom jëlul intention publier ko parce que bokkul ci ñu ko publier, xamul kii bi. Loolu rek déjà da ngaa delloo yow avance intention bi. Waaw, kon buñ ko bëggee wala bëgg koo dimbali ci yooyu ngay dem. Waaw, ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne moom lañ koy toppee ak lan lañ ko ci toppee, nga delloo ci avance, parce que mënoo ci andi ay preuve. Par exemple Cour des comptes mënoo andi ay preuve, te boo waxee dara nag il faut nga andi ci ay preuve. Cour des comptes moom mooy def rapport am, moo am tous les mérites. Mais bu fekkee da nga wax ne Cour des comptes dañ koy def loo, maanaam gouvernement koy def loo, loolu mi ngi mel ne nga ne justice bi rek dañ leen di def loo. Moom lañ jàppe Omar Sow moomu. C'est-à-dire que il faut que tamit ñu nangu yéen yi, maanaam boo nee tey justice bi dañ koy defaloo comme le cas de Omar Sow, mais il faut nga indi ay argument yi wane ne justice bi dafa am kenn ku koy def loo. Rapport Cour des comptes bu fekkee da nga ne Ousmane Sonko moo koy def loo, il faut ngay andi argument yi wane ne Ousmane Sonko moo koy def loo. Kon Ousmane Sonko def loowu ko, dañ leen a jox rapport ñu exploité ko. Kon bu ci amoon lu ca bon dañuy génn ne Ousmane Sonko waxul dëgg. Loolu Cour des comptes noonu la taxawee. Léegi yow gëm nga loolu, gëmoo loolu, mais en tout cas moom noonu la taxawee. Léegi yow la fait que nga gis contraire boobu noonu, mais dafay laaj ay preuve, bu la porter plainte da ngay daanu. Kon Cour des comptes ci gàttal, rapport bi mu doon exploité, bu ci gisoon ne état bi dañoo juum wala dañoo joxe ay faux chiffres, moom day génne ne ay faux chiffres lañ ko jox. Mais mu gis ci ne ay chiffres yu ëpp loolu, kon rapport Cour des comptes la. Cour des comptes moom moo def rapport bi, moom moo xarañ. Mais bu fekkee da nga ko bëgg a jàpp benn meuble, mais on parle d'un organe de l'État, organe de contrôle de l'État, nga ne amul benn crédibilité parce que liñ ko wax loo rek lay wax. Mais loolu nga ci wundu, loolu day doon problème. Ñooñu da ngay am ak ñoom problème parce que yow ay ponkal yu liggéey ñoo xam ne ay expert lañ, nga ne non non ñoom defuñ dara, dañ leen di def loo ñuy def. Mais ñoo après nga bëgg a taxaw ne ñoom ñoo wax loolu, mais ñoom musuñu wax loolu. Ñoom li ñu wax dafa leer nañ ñi. L'État nous a donné un rapport boo xam ne ñoom dañ koy exploiter, dolli ci cere dolli ñeex, parce que rapport audit du gouvernement lañ leen jox, parce que loolu lañ mas a liggéey, doon lañ mas a def. Kon ci gàttal, bu fekkoon ne ay faux chiffres la wala nangam, Cour des comptes yi génn ne la faux chiffre moo fa am. Mais boo taxawee ne da nga dem, non seulement nga ne da nga démontrer Sénégal yëpp ne rapport Ousmane Sonko la, franchement loolu problème la. Loolu buñ ko jàpp ne du problème. Ko ku ko bëgg a dimbali laa wax, ku ko bëgg a dimbali, ku ko bëgg a dimbali te Yàlla tax, da nga koy wax mu dellu loolu gannaaw. Dañ ne la le cas de Azoura, waa ku toog daal di saaga internet la saaga, toogul ci ay plateau, ñu jàpp ko daal di koy tëj, te moom mu taxaw daal di jéggalu, wax leen ñi kenn ku moon nag même cas ñu jàpp ko tëj ko. Ñun loolu rek la ñuy laaj sewdo, méttiwul de, jafewul, te yaakaar naa du ngeen ci andi kenn, kenn du ngeen ko fi andi koo xam ne dafa taxaw daal di jéggalu, déedéet. Ñi nga xam ne nag dañoo taxaw di dëggal seen bopp ne dañoo am ay preuve, mais ñooñu il n'a qu'à porter leur preuve. Mais tribunal bii ñu xam muy Sénégal, ñu am na ñu fi toog ci télé saaga, am dañoo jéggalu, am na ñu fi toog monter ay xeet, wax ci religion, wax ci leneen ak leneen yu gën a garaaw fuuf saaga. Bañ demee taxaw ne waxuwuñ ko noonu, dañ leen a bàyyi sursis. Te ñooñu nag jàpp naa ne ay citoyen lañ comme Azoura nag quand même. Kon ñooñu buñ ko mérito, Azoura mën na ko mérito. Nañ bàyyi caaxaan ni nag, ñun ay preuve la ñuy laaj, te boobaak léegi xam naa ne du ngeen ko andi.